ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer, 9 fan ci weeru ndeyu koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 21 ci weeru février ci atum 2001. 9 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub dibéer bi, liñ ci tere tere ak wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla mi aji dund ji tey aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. Yaa xayu yaa qayyumu bi raxmatika astaxiisu. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: nun dey tere nañ nu ñuy gis sunuy awra. Xadiis bi Alxaakim moo ko nettali.
مد سلامك بخير ودي لمن ما.